أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon tudd Yàlla bu ñuy wax al mu'min moom la ñuy jàngat tey. Al mu'min di tekki, al mu'min li muy tekki mooy aji gëm. Gëm li muy tekki mooy dëggal, dëggal dara. Al musaddiq lay tekki, aji dëggal. Di firi it al mu'min aji wóoluloo, kii may nit ki kóolute, sécurité. Ñaari baat yooyu, ñaari tafsir yooyu la am ci làkku arab. Al mu'min di firi aji gëm, muy aji dëggal nangam, waaye it di firi aji wóoluloo. Kon tur Yàlla woowu di al mu'min mi ngi bàyyi ko ci ñaar, benn ci ñaar yooyu, benn muy aji gëm, aji dëggal, aji dëggal wala aji wóoluloo. Aji dëggal ci àq Yàlla mooy lan? Mooy day dëggal jullit yi gëm, da leen di dëggalal seenu ngëm, ni gëm ni wax nañu dëgg, nangul leen seenu ngëm, nangu leen caa fay. Kon Yàlla mooy mu'min, te mooy gëm ni jullit bi li mu wax dëgg la, mu dëggalal ko ko, nangu ko caa fay. Waaye mu'min la it mooy dana wóoluloo ay nitam, ay jaamam yi ko nangoo topp, dana leen may sécurité, wóoluloo leen ne leen danañ mucc ci sama ay, mucc ci sama tiis. Wóolu leen it ne leen danañ mucc ci bañ xam danañu mucc ci mbugalam, mucc ci tiit mu mag ma. Moo tax mu ne inna Allaha laa yazlimu misqaala darra, Yàlla du tooñ lu toll ni atome, feppu atome. Atome nag bu ñu ko waxee aw fepp la ko ñu gis, waaye doon lu bët mën a gis, mooy li gën a tuut ci lu zarra. Mu ne lu toll ni zarra du ko tooñ nit, ngir nit ki mën a am sécurité ci ni moom diggante moom Yàlla moom leer, ndax Yàlla du tooñ. Kon lu la dal rek yaa ko teg sa bopp, yaay tooñ sa bopp, waaye Yàlla du tooñ kenn. Del ne wala yaslimu rabbuka ahada, sa borom du tooñ kenn. Kon Yàlla mu'min la, mooy kuy wóoluloo nit ñi la ñu am sécurité ci seen xel, dal seen diggante ak moom, ñu xam ne aw fepp du leen ko tooñ. Boo defee nit ki boppam lay réglé, lay lijjanti, ndax lu ko dal moo ko teg bopp. Maa asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasiir. Dañuy wax ni ba ci fakktalu, mbaa bant bu la xuri, mbaa dégg bu la jam sax, na nga seetaat sa bopp, ndax yaa def la tax loola dal la. Te Yàlla bi mu la daan teg loolu, fekk am na yu bare bari yu mu jëlale, wa ya'fu an kasiir day jëlale yu bare bari, doola ko benn, doola benn bàyyi, loola bàyyi benn mu agsi, te benn boobu mu bàyyi ci Yàlla bàyyi ko. Kon Yàlla mu'min la, muy day wóoluloo jaam ñi ci ni aw fekk du leen ko tooñ. Baatu mu'min ci alquran, ci budul ci wàllu suñu borom, muy nit ki jullit bi, kon tur la woo xamante ne suñu borom tudd na ko boppam muy mu'min, waaye tudd na ko it nit, muy nit mën naa nekk mu'min. Mu'min mooy aji gëm, aji gëm mooy dëggal li yonente yi ñoo andi. Loolu yi kon mooy li ëpp lu mu wadd, lu mu rot ci alquran. Alquran li ci ëpp ci baatu mu'min la muy tekki mooy ki dëggal yonente. Waaye nag ab jullit ki tax ñuy wax mu'min nag ci jaam Yàlla yi mooy ki boole dëggal yonente yi ak lañu ko digalit mu di ko def, kooku la ñuy tuddee mu'min, ki boole dëggal gi ak jëf ndigal yi. Lii tegtal ci ni mu'min aji dëggal lay tekki mooy wa ma anta, li Alxuraan wax ne wa ma anta bi mu'minin lana, wa ma anta bi mu'minin lana walaw kunna sadiqin, mooy xam nañu ni doonu dëggal ak donte lañuy wax dëggal. Mooy ixwatu Yusuf ba ñuy wax ak seen baay dañ ko ne wa ma anta bi mu'minin lana, xam nañu ni doonu dëggal walaw kunna sadiqin ak donte liñ la wax dëgg la. Waaye liy tegtaloo it ci ni imaan mooy nga tatbiix, mooy nga appliquer la ñu lay digal. Loolu dafa am dalil ci alquran, dafa am dalil ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadis boo xam ne Buxaari yi moo ko nettali, jëlee ko ci Ibn Abbas.
Ci délégation Abdu ku ñuy wax Abdu Qays, ba ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da leen wax ni leen: ndax xam ngeen lan mooy gëm Yàlla képp? Atadruuna mal imaanu billahi wahdahu? Ndax xam ngeen lan mooy gëm Yàlla moom képp? Ñu ne ko Yàllaa ko yonente moo xam. Mu ni leen mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, seere ni Yàlla rek buur, Muhammad nga gëm ne ndawam la, ba noppi nangoo taxawal julli, iqaamu salaa, ak itaau zaka, ak nangoo joxe asaka, wa sawmu ramadan, ak woor weeru koor, ak nag bu ngeen xeexee seeni noonu ba gañe leen, xumus ba ngeen génnee fi jox ko Yàlla ko yonenteem. Lii mooy liimaan, mooy al imaan billahi wahdahu. Kon ñu xamee ci ni kon liimaan dana tekki tasdiq, waaye day tekki tatbiq, te mooy jëf la nga gëm nga jëf ko, ndax noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax fuqahaa yi bu ñuy jàngale al iman dañuy wax ne al iman tasdiqun bil qalbi wa nutqun bil lisaani wa amalun bil jawaarih. Mooy danga koy dëggal ci sa xol. Liimaan dëggal ko mooy nga dëggal mbir mi ci sa xol, dëggal gi nga ko dëggal nga wax ko ci sa làmmiñ ni wax ni gëm naa ne dëgg la. Lam laaj ci jëfit say cër nangu koo jëf, ndax boo ne bu yonent bi wootee ni Yàllaa ma yónni, nga gëm ni Yàllaa ko yónni, fas ko ci sa xol, da koy wax ci sa làmmiñ ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Waaye la ca toppaat nag mooy nga nangu koo jëfe ci sa cër, te mooy bu la nee julli nga dem julli ji, bu la nee woor nga dem woor, bu la nee asaka nga nangoo joxe asaka. Tatbiix boobu kon mooy ñaareelu tombu ngëm, ñaar yooyu ñooy ànd ngëm doog a sax. Kon fuqahaa yi noonu lañ koy leeral lañu. Kon pas-pasu xol rek doyut, waaye fokk nga wax ko ci sa làmmiñ, fas ko wax ko képp doyut, waaye fokk say cër jëfe ko. Kon balaa nit cee doon jullit bay tax ñuy wax jullit, da koy fas ci ab xolam, wax ko ci aw làmmiñam, ay cëram di ko jëfe. Bu fekkee cër yi daf koy jëfe, moo koy wax ci làmmiñ bi te pas-pasu xol bi amul, loolu la ñuy tuddee nifaaq. Loolu mooy naafeq, ndax naafeq dana wax laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah ci aw làmmiñam, bu ñuy julli mu julli, bu ñuy jihaad sax mu jihaad, bu ñuy woor mu woor, waaye fekk gëmut ci xol, ñàkk gëm googu kon ngëm googu kenn waxale ko. Waaye bu dee ki nga xam ne gëm na gëm-gëmu xol bi, wax ko ci aw làmmiñam, waaye cër yi nangu koo jëfe, kooku mu'min la, waaye mu'min naaqis lay doon. Moo tax yonente bi kii naan sàngara ba muy naan sàngara du ab jullit, aji sàcc ji ba muy sàcc du ab jullit, aji njaalo yi jamono ya muy njaalo du ab jullit. Boo see ña koy firi ci borom xam dañuy wax ni ak ngëmam manqué na la jubloo, waaye bu fekkee fas na ci xolam, wax ci aw làmmiñam, wuute gi ay cëram di wuute ak ndigal yi, kon manqué te ngëm lay tekki, waaye du dindi lépp ba mu set wecc. Laa yasni zaani xiina yasni wa huwa mu'min, wala yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, wala yashrabu alxamra shaaribu alxamri xiina yashrabu wa huwa mu'min. Lenn ci yooyu loo ci def rek jamono yooyu nga koy def, ak ngëm moom nekkatul ci yow, wala boog ngëm gu ma sëkk ci yow. Moo tax gëm fokk nga wax ko ci sa làmmiñ, fas ko ci sa xol, di ko jëfe ci sa cër. Jamono bii nag li bari ci nit ñi mooy ngëmu wax weddi ci jëf, ndax yiisaa nit ki dana gëm ci xolam, wax ko ci aw làmmiñ, waaye jëfam day weddi la mu wax ne moom la gëm, jëf jëf ko weddi. Turu mu'min nag bu ko jullit bi jàppee ci noonu ma ko waxee, muy Yàlla musaddiq la, day dëggal jullit yi seen ngëm ba noppi doon mu amin, dafa war a am jeexit jum am ci nit ki ko gëm. La ci jëkk ci jeexit jum ci am mooy mu am yaqiin ci ni mu am yaqiin diggante ak borom ci ni moom ak ngëmam Yàlla rek la koy seereel. Gannaaw Yàlla mu'min la, mooy day dëggal jullit bi ci ak ngëmam. Bu xasee gëm moom li bopp li muy réglé, li muy lijjanti mooy suuxal ngëm boobu ba mu wér diggante ak borom. Waaye nit ñi buñ ko intéressé, ndax nit ñi buñ jàppee ne gëm na, Te gëmut du ko amal njariñ. Bu ñu jàppoo ni gëmut te fekk mu gëmit du ko wàññi dara. Kon jullit bi la mu war a jeexitaloo, la mu war a jëkk a jariñu ci turu al mu'min mooy mu gëm ni Yàlla ak ngëmam Yàllaa koy dëggal mu am njariñ, moo koy ñàkk dëggal mu ñàkkal ko mu lor ko. Bu ko Yàlla xasee dëggal la mu ko war a jariñ dina ko jariñ. Kon la muy xëncoo lépp mooy rek la diggante ak borom ba mu leer. Waaye it muy xame ci it ci gëm gi mu gëm turu mu'min ci Yàlla ne Yàlla du tooñ misxaala zarra, lu toll ni zarra du ko tooñ kenn, te kuñ tooñ it yow lay faral. Bu boobaa nag jaam bi lépp loolu di jariñ mooy mu wéeru ci Yàlla dëgg def an wajal na ci lu muy xëcc ak lu muy jëñ. Wéeru boobu mu wéeru ci Yàlla moom la ko gëm turu mu'min di jariñ. Waaye mu war ca dolli it nag jikko woo jikko Yàlla. Dañuy bëgg nit ki di jël ci matuk Yàlla ak mat di ko dolli ko, te mooy Yàlla mu'min la, te la muy tekki mooy ku wóoluloo jaam Yàlla ci ñu mën a waat ni du leen tooñ misxaala zarra. Jaam bi ni jël matuk suñu borom boobu jéem ko jëfandikoo, fexe ba nit ñi am sécurité seen diggante ak moom, mu bañ a tooñ kenn. Waxuma sax mu leen tooñ, waaye na leen moytoo tooñ ba ñoom ñu am yaqiin ci ni kii du leen tooñ luy toll ni sarra pepp atom. Waaye dañuy wees foofu sax àgg sax ci buñ bëggee sécurité dañuy wéeru si ci moom. Da nga gis nit defar xolam, am dalu xol akuk ngëm akuk dëggu akuk sécurité diggante bu nit ñi, ba nit ñi bu ñu amee jafe-jafe sax ci moom la ñuy wéeru si. Loolu ki mel noonu yi moo amee turu nekk mu'min dëgg-dëgg, mooy jullit dëgg-dëgg dëgg. Ki nga xamante ne nit ñi waxuma la ñuy séntu mu di leen tooñ, waaye jàpp nañ ne bu ñu leen tooñee sax dañuy wéeru si ci moom. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk sax muy toll ni mu toll, jamono yi muy doog a tàmbalee woote nubboo yi doog a feeñ te tasaaroogut lool, dañoo wax ne dafa am ku ñëw ci Abu Jahlin jaay ko am marchandise. Abu Jahlin jël marchandise rek nangu ko fay. Fu mu dem ci magi Quraysh yi di sàkku ci ñoom ndimbal, kenn tenewule ci, ndax Abu Jahlin boobu am na doole te amul benn gëm-gëm ci dara. Yonente bi tëdd ci wetu Kaaba gi ni mu baax woon a def, bu ñëwee ñuy tooñ waa ji ni ko demal ci kër wax ko. Dañ doon tooñ yonente bi, dañ ko doon tooñ rek jàpp ni kenn mënu ci dara, waaye demal ci kenn nga jàmbat ko. Mu jàpp ni wax na dëgg, mu dem ci yonente bi ni ko Abu Jahl daf maa amee sama marchandise, ma ko bëgg jàpp. Boobu sax Abul Xikam yi doon ba Hicham, Amr ibn Hicham lañ doon wooye. Yonente bi ni ko nañ def, daal di jóg ànd ak moom ba ci waa ji, mu ne ko fayal ci xaalis, fayal ci àqam. Mu ne ñokk kenn dañ génne alal jox. Ñu ne Abu Jahl yow ñun ñëpp def nañu intervention nga laaj ko lu tax Muhammad defal na ci intervention. Mu daal ne bi mu ñëwee di ma ko wax daa mel ni gileem gu ŋa nga xam su ma def li ma wax daf may lekk, maanaam xëy ba boobu la suñu borom def. Kon ma ne nit ki ngëm googu dina nekk ci xolam ak sécurité bi muy am diggante ba nit ñi, ba nit ñi buñ bëggee làqu sax ci moom dañuy wéeru ngir mën a am sécurité. Loolu kon ki mel noonu nag moo amee darajay doon mu'min dëgg. Waaye nag ki gën a yey ci ñu tuddee ko mu'min nag mooy ki nga xam nit ñi danañ mucc ci mbugalum Yàlla ci sababam, te ñooñu ñooy yonente yi, ndax ñooy jàpp ci loxo nit ñi di leen won yoon wi leen di musal ci mbugalum Yàlla, di leen won yoon wi jëm ci Yàlla, yoon wi leen di tabal aljanna. Ñi leen ci wuutuwaat mooy borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam. Kon ñooñu ñoo gën a yeyoo turu nekk al mu'min, ngir nit ñi sécurité bi ñu leen di may mooy li gën a rëy sécurité, mooy sécurité mucc ci mbugalum Yàlla, sécurité mucc ci mbugalum Yàlla. Te loolu yonent yi loolu moo doon seen liggéey, mooy liggéeyu borom xam yi jëfe seen xam-xam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne di wax ak nit ñi den da ngeen a mel ni lëppaaleku yi di terteri di ñëw ak doole bëgg a dugg ci sawara te may dox seen diggante ak safara. Nit ñi buñ leen bàyyi rek yoonu sawara la ñuy dëgmal, dox gi muy dox ci diggante nit ñi ak lu dul noonu, loolu mooy dox seen diggante ak safara, mel ni lëppaaleku yi boo taalee ab taal ni ñuy terteri di ci jëm rek muy dox seen diggante ak ñu tàbbi ci safara boobu. Jullit dëgg ab xolam day set wecc ba àgg ci Boo ab jotaay ñu toog ak moom seeni xel day dal, duñu am sax firi-firi xol mbaa ñi am lu ñuy tiit ci moom. Jullit dëgg na loolu. Kon bokk na ci li nit ki war a mën a jariñoo ci turu al mu'min mooy na fexe ba ay jëfam di dëggal ay wax, ay waxam di dëggal lam yéene, lam fas ci xolam, lim fas ci xolam na ko wax di dëggal, waaye wax jooju na ko jëf dëggal. Loolu bokk na ci li nit ki war a mën a jariñoo ci turu al mu'min. Jullit piir day fexe ba biiram ak bitteem du am biir biti, du am nuy mel fii bu demee fee mel fa ne, mbaa muy mel nii ci kaw bu duggee ci suuf mel naa. Jullit dëgg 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 kawam ak biiram lépp benn lay doon, comme ni Sëñ Tuubaa waxee ni wa zahiri wa baatini tawaafaqa, sama bitti ak sama biir dëppoon. Te loolu mooy ak njullit, ndax suñu borom li ci Alxuraan mooy wazaru zahira al ismi wa baatinahu, na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak li ci nëbb. Zahirul ismi mooy lan? Li feeñ ci bàkkaar mooy lan? Bàkkaar bi feeñ mooy jëw ak fen ak rambaaj, rey nit, naan sàngara, lekk alal jàmbur, yooyu yëpp mooy zahirul ismi. Waaye baatinul ismi mooy lan? Baatinul ismi mooy bàkkaar bi nëbb, mooy rëy kenn du ko gis, iñaan kenn du ko gis, njëstal kenn du ko gis, ak naafeq kenn du ko gis, ak yéem sa bopp kenn du ko gis, ak xeeb nit ñi ak xeebeel yëpp nii bàkkaar yi biir la yoo xam ne suñu borom ni mu teree bàkkaar yi kaw yi muy naan sàngara ak njaaloo ak sàcc ak yenn demee noonu la teree yooyu yi ñoo tolloo, muy rëy ak iñaan ak njëstal ak yéem sa bopp ak xeeb kenn. Kon jullit na fexe ba biiram ak bitteem dëppoo, la muy wane ci kaw nekk ci biir, waaye déclaré fii dara buñ demee fekk li nga mel ne loolu du jikko yi jullit. La ca des mooy jullit bi dafa war a fexe ba nit ñi wóolu ko ci lépp. Nañ la wóolu ci seeni alal, xam ni buñ ko fi bu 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 boo tegee fii sa buñ tegee fii seen alal nga nekk ci alal jooju dina mucc ci say loxo. Nañ la wóolu ci seenu njaboot, xam ni buñ yëkkati seen njaboot jox la ko da nga leen protéger comme ni nga protéger sa njabootu bopp, aar leen ci lépp. Nañ la wóolu ci seen soxna yi bopp. Jullit day war a fexe ba jullit bañ wóolu nga xam da nga mën a waat ni bu dee kii képp ni wóolu ma ne moom problème du am. Am na benn ustaas bu ma nekk ni bi ñuy nekk Saoudia dañoo dem ci benn banque di wecci ko, ba ñu joxee kenn ku ne joxe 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 ba mu occupé ba tëru leen saako bi def wecci di leen jox, ñu jagatoo ko teg ko ne kenn ku ne jël la nga doon wecci ko. Loolu yi nag ak jullit bu saxee ci kaw suuf melokaan woowu lay indi, maanaam da nga indi jox ma di wecc ko junni, kee di wecc ko 2000, kee di wecc ko 4000, ma mën a yëkkat saako jox leen jënd leen ngeen di wecc ko, ndax dinaa ko ñeme, sama fit moo koy may, ndax ay jullit ngeen. Waaye nag li fekk mi ngi doon jullit ñu njaaj yi, sa xel du ko xalaat, sa xel du xalaat jox leen saako ñaan kenn ku ne la nga doon wecc ko na nga ko jël. Loolu kon lañ soxla ci diine mooy sécurité boobu nit ñi am ko, am kóolute. Te yonente bi ci xadisu ku ñuy wax Abu Shurayh dafa wax ñett yoon ni wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Ñett yoon mooy giñ naa ci Yàlla ne kii gëmut, gëmut, gëmut ba muy ñett yoon. Ñu kii gëmut kan la? Mu ni ki nga xam ni ay dëkkandoom duñ wóolu ay ñaawteef, ay bon bon. Ku gëm dëgg ay dëkkandoom dañuy wóolu ni luñ ko fi bàyyee rek dana ko sàmm ba mel ni ngi fa. Jullit day jël ci matu Yàlla ak mat, te mooy nit ka la gën a tooñ nga suturaal Yàlla, nit ñaa ngi koy mooy. Waaye fi mu toll nii ki fanaane def njaaxum ak ki fanaane def lu baax, Yàlla dana leen suturaal ba muñ xëyee raaxale ci mbuyu mbooloo mi doo ci xam ka baaxoon ak ka bon. Suturaal Yàlla soosu dañu bëgg jullit bi ko suturaal ñëpp, lu mu xam ci nit ci ak njaaxum mu suturaal ko ba mel ni xamu ko. Nga xam ni sa dëkkandoo xelam day dal ci yow, bu dee client booy jëfante ci jënd ak jaay xelam dal ci yow.
Bokk na ci jikkoy jullit ñaari mbir daf koy boole: day nooy nepp ba noppi dëgër kën, dafa leenu bi tashdid, day nooy dëgër. Loolu la alquran tagge saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ashiddaau alal kuffaar waaye ruhamaa baynahum. Dañuy tax lool seen diggante ka nga xamante ne ab yéefar la bu ñëw pour yàq ci li nekk, waaye ci seen biir nag yërmande képp mooy dox seen diggante. Ku ne da ngay jàpp ni sa moroom moo la gënal sa bopp ngir yërmande. Jullit day simple, yamsuuna alal ardi hawna, mooy day simple. Loo gis muy wane leen lu dul dëgg, moo xam ak rëy rëy la mbaa nga wane tegte bu fenn foo xam ne ak mbaa lenn rek, jullit daa war a moytu, day dox hawna simple. Jullit day fonk farata, fu ko Yàlla soxlaa na ko fa seen, mooy bu julli jotee nañ ko seen ci jullikaay ba, bu woor jot nañ ko seen muy woor, bu asaka jotee na ko joxe. Jullit dëgg fa ko suñu borom soxla na ko fay seen ci waxtu mu koy soxla, mu doo caa teg nag naafila yi. Jullit day fexe ba nit bu jëflanteeg moom lu ñaaw mu fopp lu rafet defante ko. Jullit day fexe ba du am lu dul lu rafet, nga xam ne buñ sottee fii ay taq-taq dañuy mujj yow suuf si rafet maasale ko. Te mooy idfa billati hiya ahsan, jamono bu ne del seet li gën a rafet rek nga koy défendre, kala def lu ñaaw dee ko fayee lu rafet. Loolu mooy jikkoy jullit dëgg dëgg. Suñu borom melal na jullit yi ci ni duñ boole Yàlla ak dara, duñ rey, duñ njaaloo, duñu seere ay neen. Laa yashhaduuna zuura, mooy duñu seere ay neen. Wa iza marru bil laghwi marru kiraam, bu ñu rombee ay caaxaan dañuy romb maral kiram, wala fi wax romb maral kiram, romb rek daal. Waaye bokk na seen jikko yi ñaari mbir: at tawakkulu ala Allah wal i'timaadu ala nafsi. Jullit day wakkiirlu ci Yàlla, sukkandiku ci pexe boppam ak laqat ci boppam. Day wakkiirlu ci Yàlla, waaye nag bu mu sukkandiku ci nit nag, na sukkandiku ci boppam ba pare. Yàlla melal na jullit yi ci ne bu ñuy julli dañuy toroxlu. Toroxlu ci julli nag mooy dara bañ laa soxlaal lu dul julli gi, nga fab sa itte yëpp def ko julli. Bu boobaa xuson lay doon. Jullit day fexe bu ñu ko wóoloo lañ ko wóoloo mu joxe ko adaa'ul amaanaat. Yonente bi nekk na amiin jëkk nu boogi di feeñ, amiin lañ koy woowe, waaw, saadiq al amin, dëggu ba lu fi am sécurité bañ wóolu ko ci fab seen Yàlla dikku dénk. Te bi mu demee ba nu boogi ñëw bañ ba nu xataal ko ba mu war a gàddaay de, taxul mu ne naa dettul ne kees gi rek yóbbaale ko. Déedéet, dafa bàyyi nit mboolem dénkaan bi ko dénkoon ñu mat, kenn ku ne la nga dénkaane mu joxe ko ba mu mat sëkk, ba moom mu libre. Moo tax daanaka xel mu dal nit a koy dégg lijjanti dala di xel nit a koy teg boppam ñaar, ndax boo fexee ba amul lenn looy nëbbu ci biir, amul lenn looy làq ci suuf, amul yenn njuuj njaaj mbay ay tappale yooyu def lu maa doon la nga ci seqee nit ci leer, doo am, da ngay am sécurité, doo am benn problème ñaar. Waaye nag bu dul loolu nit ki buy jàq mooy jàqaloo boppam ñaar. Te jullit dara waru ko mën a soppi programme, waru ko mën a tax a soppi programme, mooy day am lu mu gëm di ca dox, buy neex na cay dox, buy naqar it mu cay dox. Moo tax yonente bi wax ni yéemu naa ci mbirum jullit ndax léppam aw yiw la, ndax bu ko mbégte dabee mu sant, sant gi aw yiw la ñeel ko, bu ko aw tiis dabee mu muñ, muñ gi it aw yiw la ñeel ko. Jullit dëgg day ànd ak jullit yi lépp ñu ngi nekk ci tur al mu'min. Mu'min dafa nekk tur Yàlla, di nekk turu jullit, suñu borom nangu ko ko tudde. Mu'min mooy aji dëggal, ki dëggal yonente, moo tax jullit lañ koy waxee, mooy ki dëggal yonente. Jullit bokk na ci ay jikkoom ak cofeel, mu am ak cofeel digganteem ak jullit yi, la leen di neex di ko neex, la leen di metti di ko metti, la leen di naqari di ko naqari, comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadi alwaxid ida staka minhu udwun. Mu ne jullit yi ci seenu soppante, seenu ñeewantante, seenu yërmante, dañoo war a mel ni wenn yaram. Wenn yaram nag cër bu ca metti, cër yi des du nelaw. Ab tànk bi metti, bët du nelaw. Bët bi metti, ba du nelaw. Nopp bi metti, bët du nelaw. Loxo bi metti noonu. Saa bu dara metti rek lépp yëgandoo ko. Mooy tadaa lahu saairul jasadi bi sahari wal humma. Mooy tàngooru sibru wi ak ñàkk nelaw bi moom yaram yëpp ko yëgandoo. Jullit it noonu la war a mel ak moroom jullitam. Te lu ñuy jàngale nag jamono bi nit ki war na koy jàng di góorgóorlu kim kàttanam diggante moom jullit yi di ko rafetal, diggante moom boroomam mu sellal ko, di rafetal diggante moom ay moroomam. Loolu yi mooy melokaan ak jullit. Yàlla na suñu Boroom defal ñu doon ay jullit diggante, defal na ak dégg ak topp ak njëriñ. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.